Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم
Ba tey ni ñu leen ko waxee woon nag, dañoo ñëwaat tey nag ci jàmbaar yi fakk tëdd yi. Suñu ñan ñooy jàmbaar yi? Ñu ne waa organisation. Démb ci heure bi teg nañ seen ay bagage, jël nañ seen oto bay waajal si ñëw fi nga xam ne moom moo di Xelcom. Ñu taxaw cee kenn ci jëwriñ organisation yi, ñu taxaw cee soxna Maguette, jëwriñu Jean Touba, waaye taxaw cee soxna Awa Dia féete fi nga xam ne ci Dakar. Démb la jógee Dakar rien que ndax ñëw rek ànd ak waa organisation. Soxna Maguette, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay, soxna Aïssa Fall.
Soxna Maguette, bëggoon nañoo xam liggéey fondation And Jëfal Serigne Saliou di def tey deuxième édition, fas yéene ziar Serigne Cheikh. Yow nga nekk jëwriñu organisation zone Touba, bëggoon nañoo xam soxna Maguette nan la waaye bis bi.
Waaw, di santaat Serigne Saliou bu wér rek, di wax ne di santaat bu wér rek, comme fekke nañ ko daaw muy première édition, Yàlla dimbali waa ñu ak doole sëriñ bi bañ fekkee waat ko ren jii nii. Ñu ñëw ba si bërëb bu sell bii di Xelcom fii nga xam si ne moom képp ku fi ñëw ku nekk lenn indiwu la fi lu dul sàkku ngërëm rek te Yàlla kese rek tax. Di santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax. Daaw ñu ngi ko defee woon si dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ren ñu ngi ko defee fii si dëkk bu sell bi di Xelcom Diaga. Di ñaan Serigne Saliou rek ba lépp loo xam si ne def nañ ko daaw def ko ren jii nii, Yàlla dimbali ñu ak doole sëriñ bi ba at bu jot ñu gën koo man, doole ji gën a yokk si barke Serigne Saliou. Képp ku fi teew daaw teew fi ren jii nii, bu déwénee nga teew fi, ñu teew ko at yu bari si barke Serigne Saliou. Ndax fondation And Jëfal Serigne Saliou kat tànki kanam rek la am, mais amul tànki ginnaaw. Di ñaan Yàlla rek képp koo xam si ne dugg nga si fondation And Jëfal Serigne Saliou, lépp la la yëtte, lépp loo xam si ne moo la yëkkati ba nga ñëw ne damay bokk ci fondation And Jëfal Serigne Saliou, la nga si séentu woon ba ñëw dugg si, Yàlla nga di ko gis, di ko gisee at yu baree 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 bare bare, dem ba fondation bi nii suñu sët sëtaat di ko def.
Amiin.
Si barke Serigne Saliou.
Soxna Maguette, nga nekk jëwriñu organisation, ñu ne fondation And Jëfal Serigne Saliou kat te ziar général Serigne Cheikh Xelcom la ñu woo, maanaam mbégte moom noo ko dundee?
Wax dëgg Yàlla, amuñu si leen lu dul ànd seeg mbégte rek, ndax démb ba tey jii nii, démb lañ fi nekkoon ba tey, mais mbégte mi ñu dund moom, wax dëgg fa Yàlla, mënuñu ko sax génne suñu biir. Suñu xol daal sedd na guyu sax, barke Serigne Saliou. Mbégte mi moom, wax dëgg Yàlla, fees na, tisaaroo na suñu jëmm yi daal.
Macha Allah, soxna Maguette, kàddu yi am na solo. Noonu lañ ko defee rek, faral ci sama loxo càmmoñ ji soxna Awa Diak, moom tamit muy jàmbaar lool lool ci organisation. Soxna Awa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Soxna Awa, ci zone nga bokk?
Maa ngi bokk zone Dakar.
Bëggoon nañoo xam yow noo gisee ziar bi ba fi ñu toll nii.
Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii moom taw feexe na lool ba fu ko waay takku, parce que nag def nañ suñu première édition, instant ñu ngi ci suñu deuxième édition. Ñu koy santaate Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax nag, te xam ne nag kanam rek la jëm nag, du deltu ginnaaw benn yoon, ndax ci liggéey Serigne Saliou la.
Soxna Awa, heure bi dem yaa ngi ci yoonu Dakar di ñëw ngir jëma si fii nga xam ne moo di Xelcom.
Waa, heure bi dem ñu ngi ci yoon bi di ñëw pour ñëw fii ci Xelcom.
Bi ngeen yéegee ne ziar bi Xelcom la, nu mu leen def?
Ah, gën ci am mbégte rek, parce que bu nee Serigne Saliou ni Xelcom, kon bu nee Xelcom lañ jëm, loolu bu maanaam bu seddoon suñu xol dañuy gën a kontaan, dañuy am mbégte bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, suñu mbégte moom foo ko takk moom romb na ko, barke Serigne Saliou.
Jërëjëf soxna Awa Dia, kontaan nañ. Am naa dañuy desaat ba tey suñu naataangoo rek di ci bokk ci cellule de communication, ñu koy wax soxna Temos mu Serigne Saliou. Soxna Temos, sànni ay kàddu ci liggéey bi.
Macha Allah, soxna Aïcha, maa ngi kontaan bu baax tey jii. Comme ni mu ko waxee rek, ñu ñëw fii nii ci Xelcom, ñu ñëw fii ci Xelcom Ndiaga, ñu ànd koog waa Ànd Jëfal. Tey jii ñu nekk fii ci waañ bi, comme ni ko soxna Aïcha waxee rek, di am contentement bu baax, parce que ku nekk xam ne Xelcom ànd ceeg ndongo yi rek dafa neex, sàkkantuma laa nga ñëw nag di gis sëb sëriñ, loolu mbégte la.
Xanaa rek ñu daal di xuusaat ci yeneen rek, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe, comme ni leen ko waxee rek, yéen ñu baaxoo seetaan seen YouTube bi di Rafah TV ak Fass TV, fondation ànd jëfal Serigne Saliou. Ni leen ko waxee woon rek sànq, ñu ngi si waañ bi ànd ak jëwriñu waañ bi, ñi nga xamante ne ñoo nekk si biir waañ bi di Serigne Saliou ak mbokki taalibe bi ko àndal. Xam naa da leen di bàyyi rek ñu présenté wu nuyoo, ñu laaj leen lu jëm si wàllum liggéey waañ bi. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bismillah, barki Serigne Saliou. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu fondation ànd jëfal Serigne Saliou international bi yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar waat baax a baax a baax a baax, di siyaare suñu mbokk jëwriñ ñi nga xamante ne ñoom lañ ànd liggéey bi, ñu nekk nii suñu wet, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar waat baax.
Jërëjëf Serigne Saliou, nga ànd ak ay mbokk taalibe, xam naa nag yaa ma leen di gën a miin mbokk taalibe, xam naa leen di bàyyi nga présenté leen kenn par kenn rek.
Waaw, maa ne Son Jogo, jëwriñu Son Jogo moo nekk nii, sëñ Fallou Diop moom tamit Son Kaolack, sëñ Moussa Ba jëwriñu Son Dakar. Waaw, sëñ Ibrahima moom tamit jëwriñu Dakar ci la bokk, macha Allah. Gay Murit moom tamit si waa Touba yi la bokk moom, waaw.
Sëñ Saliou, nan ngeen di taxawalee li nga xamante ne ni mooy waañ bi?
Waaw, waañ bi moom dañ ko taxawalee sant sëriñ bi rek ak tawfeex rek, ànd ko ak Pastef, jox ko yitte ju mat sëkk, ndax daanaka fi doon koo xool fi doon daanaka dara tiimuñu, ñu ngi si naaj bi ngi lépp ngir liggéeyal sëñ bi rek, ànd ko Pastef bu mat sëkk. Gisoo fi kenn koo xam naan damaa sonn, wala nga dégg kenn koo xam naan naaj bi dafa tàng, wala nga dégg ko kenn daal, maanaam macha Allah, ñëpp daal ànd nañ ko Pastef daal, macha Allah.
Mu mel ne mbooloo mu toll ni fondation ànd jëfal Serigne Saliou, fu nekk la ñuy bàyyi ko di ñëw, ay bis yu bëree bëree bëri, ndax xalaat ngeen ne berne yi dana doy ak mbooloo mu toll nii?
Waaw, macha Allah, si question boobu wax dëgg Yàlla moom lii ñu taal tey mosuñu koo taal, amul benn événement boo xam ne am nañ ko, muy Xelcom, muy siyaar, benn ñi am yëpp mosuñu si taal lu toll nii. Taal nañ mbana yoo xamante ni moom macha Allah ba dañoo suraale nga xamante ni daara ji nga xamante ni ñëw na ci, muy fi ñu fekk suñu seex, muy Daaru Sukkoor, jës bu fi nga xam ne moom lañ fekk sëñ bi, nga xamante ni dong yi ngeen fekk sax dañ leen a sóoraale, dañ leen a sóoraale macha Allah ba ci sëñ bi sax, waaw.
Waaye loolu moom yaakaar naa ne kër moom boo fa demee moom di fa def liggéey moom, yaakaar naa borom kër gi moom da nga ko sóoraale wala mu génn la këram. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek ñëw suñu jëwriñ tur bi.
Ah, man Adama Gueye la, Son Jogo.
Sëñ Adama Gueye, Son Jogo, mu mel ni fi nga jógee xaw naa sori lool. Nga ñëw nga nekk si li nga xamante ne mooy wàll bi, waaye nag Son Jogo buñ ko waxee mu mel ni wàllu mbay ma, mbayum noor lañ koy wax, yaakaar naa. Waaw, saaw na fa lool lool. Mu mel ni kon xam naa ne bi ngeen ñëw indaale ngeen ay xéwal yooyu jëm si wàllu ndongo yi.
Waaw, dañuy nuyoo rek di sant sunu mbokk yi nga xamante nii ñoom lañ àndal liggéey bi. Mu mel ni am nañ ci tawfeex bu baax a baax, di ci am kontaan bu wér a wér ci liggéeyal bi nii li nga xam ne lan mu la ñuy liggéeyal Serigne Saliou, ci am kontaan bu baax a baax. Ci laaj bi ma mujj la laaj noonu tamit dinaa ci tontu. Waaw, loolu moom Yàlla def na bi ñuy ñëw am na loo xam ne fàgg woon nañ ko ci bi indaale woon ko. Xam naa oto bi ñu yoroon sax moom lañ doon xaw a sóoraale, mais mën na ëpp ni mu ñëwee nii, mën na ëpp noonu, mais nag beneen yoon bu soobee Yàlla buñ koy bu ñuy teewaat den ko waajal bu baax a baax. Li nga xamante ni moom di kontaan bu rafet ci suñu mbokki taalibe yi nga xamante ne tamit ñoo ànd ci liggéey bi. Liggéey wax dëgg Yàlla ñu nga Son Jogo sori na lool, mais benn information moom rëccu na. Information bu jot rek, bu dikk rek nañ ko war a jote. Ñun waa Son Jogo dañ ko jote ba mat sëkk. Ñoom taxawaay bi nga xamante ne moom lañ taxaw matal nañ ko ba mat sëkk. Wax dëgg Yàlla dañ ci am kontaan bu baax a baax suñu mbokki jiw ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal liggéey bi. Dëgg Yàlla matal nañ ko sëkk, wax dëgg Yàlla.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen sant. Mu mel ne ñii ñooy jëwriñu zone yi nga xamante ne nii ñooy zone yi fondation ànd jëfal Serigne Saliou ci zone yi. Mu mel ni zone Louga, zone Diogop, zone Koki, zone Kaolack, zone Dakar, zone Touba, zone Ngay Mame Balla, zone yëpp ñoo nekk nii. Ñu leen santaat bu baax a baax. Zone Diourbel ñu ngi leen santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di leen way ne woy leen rek di ñu suivre en direct fii si Rafah TV ak Fass 2STV, fondation ànd jëfal Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf. Mbokk taalibe yi ñuy seetaan, ñu ngi seen mbokk taalibe si micro bi si Serigne Ilman. Ñu jàkkaarloo ko suñu benn jëwriñ di jëwriñ Baye Fall Toxfatu, ñu gën ko xam si Baye Fall Toxfatu. Moom nag moom ku ne xam na ko si liggéey bi sëriñ bi, foo ko fekk rek moom day am lu muy dajale. Baye Fall, li nga dajale li si biir?
Waaw, ñoo ngi siyaaraat bu baax, di tubal borom Tuubaa, di jégalu baax, di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax, di santaat fondation And Jëfal Serigne Saliou Mbacke fii ci Xelcom Jës bu, di tubal borom Tuubaa bu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla mbuus yi moom dama cee am ak fierté, ndax daa nekk loo xam ne nii ku rëy du ko def, kuy wane du ko def, kuy ngisal dem du ko def, ku suufe rek moo ko mën a def. Daa nekk suufe moom mooy lépp, boo suufee rek di nga mën a am lépp.
Mu doon mbalit di ay mbuus, ñu gis ay bureau, ñu gis si lu ne, ay ceeb lu ne.
Waaw, mu doon loo xamante ne nii bëriwul ñu koy gis.
Ndax biñ demee kër Sëñ Saliou, Sëñ Cheikh mu Sëñ Saliou mu boole ñoo benn bëkk néeg bi ñu waxtaanee ba noppi, daa mel ni dane lépp loo xam ne ni mbuus la fa bu fa des. Mi ko xam ne sama xol dafa sedd lool, ndax man ba ma nekkee xale ba léegi ci mbuus lay dox. Daanaka li may dund suñu kër moom lay dund fépp, fépp foo xam daa taq rek dama ko setal. Waaw, dama ci am cawarte lool, ndax saa nag saafara yi nii daanaka fi laa ko jëlee, waaye bu ma paree dama ko jox dongo yi Sëñ Saliou.
Mooy da ngay for di for di for ba for 100 francs yi. Ndeysaan, li nga for sax xamoo ko, ndax mën naa ne 100 francs yooyu noonu xamul lu mu doon si yow, xamul lu tax sëriñ bi jox la 100 francs yooyu. Waaye comme ni nga ko waxee rek, taalibe nga koy joxaat, taalibe nga koy delloowaat, waaye bul xam la sëriñ bi fàggul. Xañ na nag ak fay la si àdduna, waaye des na ëllëg, ndax mbalit ngay for, mbalit bëriwul loo xamante ne danañ ko gis. Maanaam yëg-yëg, ban yëg-yëg nga si am, Baye Fall, ban yëg-yëg? Ndax lii nii man mii rek touché na ma, man mi nga xam ne maa ngi jàkkaarloo yow di wax ak yow nii rek touché na ma, ndax bëriwul lu may gis doomu aadama di wër di yor bool di for mbalit di dem di dajale, bëriwul lu ma koy gis. Yëg-yëg bi nga am ba tax nga koy def?
Waaw, yëg-yëg bi mi nga am moom yëg-yëg maam Cheikh Ibra Fall kese la jàpp, yëg-yëg maam Cheikh Ibra Fall la jàpp, ndax man Cheikh Ibra Fall lay roy. Kuy roy Cheikh Ibra Fall nag bañ boole ci fondation And Jëfal Serigne Saliou Mbacké, day ñëwaat ci maam Cheikh Ibra Fall. Moo tax daanaka bu ñu lépp loo xam ne ni commission la, dama naan leen jël leen yëpp ba mu des mbalit, wàllum mbalit, wàllum set setal, lépp moom maa koy jël. Lépp lu ci war ak lu mën a doon rek dinaa ko def, ànd ko ñi ma ko war a àndal.
Ndeysaan, mu doon loo xam ne lu yéeme la, ndax mën na ne si liggéey bi muy door si waañ lan la gisee woon, lan la xàmmee woon si waañ wi ngay nekk si togg yi. Tey nag ñu gis la nga nekk fépp, yaa ngi côté culturel, yaa ngi côté fu nekk, fépp foo xam ne mbalit da nga fa rek yaa ngi koy for. Baye Fall, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la ñaan Yàlla suñu borom gën laa dimbale. Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.